Loru ci mbënd moomu. Ci wàllum politique, kàddu yu Cheikh Dieng ginnaaw ba mu tekkee ndombol tànkam ci Parti démocratique sénégalais, moom mi nekkoon secrétaire général bi ñu dénk wàllum élection ca parti boobule, ne la tax mu jóge fa mooy ay jafe-jafe, ñàkk déggoo, rawatina diggam ak Karim Wade, mu yitteel rawatina waajtaayu élection présidentielle bu 2024. Waaye tekki ndombol tànk bu Cheikh Dieng boobu, secrétaire ba ñu dénk wàllum communication bi di Nafissatou Diallo ne loolu daanaka yëngalu leen. Ba tey ci xibaar yi, Gorée, askan wi lan mooy seenub xalaat ci déggoo bi dox diggante commune ba ak port autonome bu Dakar? Ñu ca bëri ñu ngi koy rafetlu, ndaw ñi rawatina jàpp ni yaakaar la ngir fexe ba seenub xëy gën a jëm kanam. Reportage bi ñu jagleel màccaayu màggal bu mag ba ca diwaanu Touba tey jile, ñu jagleel ko tissu yi ñuy jaay ci marché yi. Di ngeen ci dégg reportage bi leen Fama Dione defal ci HLM 5. Ci ñaareelu partie bi, xibaaru biti réew, dinañ ci ànd ak Anna Rocha, tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye, gis-gis ñu nar a waxtaanee garab yi ñuy trafiqué jamono ji. Li ko waral mooy douane ak benn cargaison bu ñu teg loxo semaine bële weesu ca bët gànnaaru réew mi. Ci kanam lay doon, ci machine bi Abdoulaye Diop.
Soxna Naata Mbaye.
Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar yi dañ koy door ak mbirum taw mi. Météo national ak liñ ci xëy di wax saa su nekk, ministère bi ñu dénk wàllum intérieur, kaaraange biir réew mi, jaarale ko ci plan Orsec, def na ci taxaw seetlu. Ñu ne am na lu toll ci 192 ci ay bërëb yu ñu wàññi ni fa la ndox mi bëree ci 5 fan ci weeru ut ba léegi. Lu toll ci 96 bërëb jëlee nañ fa ndox ba, nee nañu 96 ñu ngi cay liggéey. Njaboot yi ci loru ñu ngi toll ci 346. Bokk na ci ñi loru ci loolu ña dëkk ca cité Bellevue. Ñoom ba léegi dañoo mer bay futu. Liggéeyee ñu ne dañ ko fay def muy tel plan Orsec bi gisaguñ ci seen bopp noonu. Système d'évacuation biñ fa amal, yenn saay taw bi dem, waaye saa yu tawee ñoom ñu nekk ci njàqare. Reportage mu Kalsum li.
Riiru machine ya ca cité Bellevue ñu ngi koy déggee fu sori. Ay briques yu mag nag ñu dugal leen ci biir ndox ya ngir may askan wa dëkkee foofu ñu mën di jéggi. Jumtukaay yu plan Orsec teg nag ma ngay dox nu mu waree. Rokhaya Fall dëkkee ci gox bile.
Vraiment, il faut qu'on nous vienne en aide parce que les solutions ponctuelles là, suñu kër yi dina yàq. Dañoo investir fii, toog fi ba retraité, war a toog dans la quiétude, mais on est inquiet. Man bu xiinee rek sama stress day dem ba je ne sais combien de degrés. War nañu ci dimbale de te yéen ngeen relayer ñu au moins. On va tenter de voir les autorités.
Voilà la situation avec le plan Orsec. Franchement, vraiment, ne me dites absolument rien. Regardez, ça c'est une mare. On a trop parlé.
Ndaw si ngi wax ni ndox yu bon yu mu fay gis saa su nekk tere na ko nelaw weer a ngi nii. Muy wax ni dafa doyal ci dund lu ni mel. Loolee tamit la Samba Balde wax, moom mi dëkkee ca bërëb ya.
Vraiment ba léegi noonu sapeur yi nag ba léegi ñu ngi fi. Oui, ba léegi vraiment, ba léegi bon, y a un peu changement, mais métti na moom. Saa yi su ma génnee moom damay obligé xam dugg si ndox bi quoi.
Assane Seck nekk ab entrepreneur mu yore ab chantier am ci bile gox. Saa su nekk nag ci ndox mi lay jaar di dem ak a ñëw ngir jëli ay matériel am.
Comme ñun dañuy wàcc 18 heures ñibbi, peut-être mënuñu see, en tout cas ñu fi doon gis ñu bëri gisatuñ leen, cela veut dire que dañoo ñibbi. Waaw, mu ngi changé, mais aussi des na parce que puissance mu am pour yóbbu ndox mi yëpp moo mënul nekk. Parce que ndox mi man miinu ma fi, yàgguma fee gis, mais damay gis day l'eau vient de partout, si descente yi yëpp day ñëw wàcc, surtout si koñ bi ñii ñoo gën a sonn aussi.
Ci cité Bellevue nag, jumtukaay yu plan Orsec teg ngir jële fa ndox yu bon yi ña nga fay doxal. Ña fa dëkkee ngi wax ni jamono yi ndox mi da leen a tëj, bokkul ak la ñu fay dund, tax ñuy laaj njiit yi ñu def seen kéem kàttan wàllu si leen ba seen dëkkuwaay gën a ñoŋ.
Ña dëkk ca cité Sapco bu Kunun, ñoom itamit gisuñu seen bopp ci plan Orsec ba. Ñu ngay yëglu ba tey ndox ma dafa fees dell di gàllankoor seeni yëngu-yëngu, ñu mer bay futu. Ñu déglu ci Mame Koura Diouf, moom moo yore seen kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne.
Chaque jour bu ñu xëyee ñi ngi xool asamaan bi nu mu xiinee, di xool niveau ndox bi fu mu toll. Chaque jour niveau ndox bi day gën a yokk. Mënuñu dem boutique, mënuñu dem jëndi lu ñuy lekk, mënuñu dem fenn. Dañuy toog ci biir kër yi rek di xaar Yàlla ak di xaar ginnaaw Yàlla autorité yi dimbali ñu. Am na ay jaan ampagaay, moo tax kenn ñemewul génn. Tout le temps dañ daan vidéo sax jaan yi di ko dugal, nit ñi di ko gis, ñuy wax ne faites attention, bu leen jaar fii, nangam nangam. Même pour xale yi dem jàngi, ñi war a def examen, ñu ci bëri soit dañuy rater premier jour bi wala ñu affecté leen, yóbbu leen, ñu transféré leen, yóbbu leen beneen koñ pour ñu mën a dem. Jigéen ñaa ngi nii di ma dégg, kenn dematu ci marché. Dañuy consommer juste ce qu'il y a dans les maisons, li ne ci kër yi la ñuy consommer. Donc bu jeexee, ku nekk da ngay débrouiller xool leneen lu fi nekk.
Nga def loolu, dañuy ñaan Yàlla te dañu ñëpp ñaanle feebar bañ a am, parce que ak situation bu feebar amee, évacuation war a am, fan la ñuy jaar ba génne nit ki? Loolu yëpp tamit ay problème la yoo xam ne ñi ngi koy dund. Stress bi vraiment ñi ngi koy dund, te ñu yaakaar ne buñ ne plan Orsec dafa war a nekk plan d'urgence. Ñun waruñu sax dem ci ñoom, ñoom ñoo war a def diagnostic, di xool koñ yi ban moo war a am problème, ñu dem intervenir. Te intervention boobu, je pense que vraiment plan d'urgence warul dépasser un délai de 2 jours. Dispositif bi, ça doit être mis en place de telle sorte que ku def appel, normalement waruñu sax xaar correspondance, même soo wootee rek dañu war a ñëw intervenir.
Tey jii itam xëyaat na sóob ci biir Ndakaaru Njaay fële ca màggal fële ca Touba. Gouverneur bu Diourbel nekkoon na fa ginnaaw ba muy xool mbirum ndox meek assainissement ma nam fa demee. Mu ngay lijjanti mbirum dem beeg dikk bi itam. Loolee lépp yitteel waajtaayu xew-xew diine bu mag boobu. 6 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru politique ak Cheikh Dieng mi tekki ndombol tànkam ci Parti démocratique sénégalais démb. Moom mi nekkoon secrétaire national bi ñu dénk wàllum élection, nekkoon itam coordonnateur u parti ba ca commune bu Djiddah Thiaroye Kaw, ne ñàkk déggoo ak Karim Meïssa Wade moo indi lu ni mel. Loolu mi ngi aju rawatina ci ay pexe yi Parti démocratique sénégalais tëral ngir egg ca présidentielle 2024 bi. Cheikh Dieng ci micro Nongoka.
Ci mardi bi la yónnee président Abdoulaye Wade sama lettre démission ci Parti démocratique sénégalais, ndax dama jàpp ni parti bi xëy na orientation yi nga xam ni donc moom la ko kii di Karim Wade mi nga xam ni moom la président Abdoulaye Wade dénk la gestion du parti, yooyu orientation stratégique opérationnelle tamit d'accorduñ ci ak dañ ci am réero. Man jàpp naa ni tey opposition dafa war a ànd suudewu, def un bloc, jàkkaarloo ak président Macky Sall, parce que foofu la askan wi toll. Loolu nag raté nañ ko ci élection locale yi, donc am na loo xam ni réalisé nañ ko à moitié ci élection législative yi, wante élection présidentielle yi nga xam ne tamit dañ cee jëm, man na maa jàpp ni parti ba may nekk dafa war a am une attitude résolue donc de jàkkaarloo ak président Macky Sall, ndax loolu la askan wi di ñu laaj. Kon tey li ñu askan wi laaj nag, man na maa jàpp ni ci laa war a tënku, moom laay def. Leneen loo xam ne nag dafay waroo ak loolu, man damay jël sama responsabilité, duma ci bokk. Loolu nag ci lañ waxtaan ak suñuy mbokk, suñuy xarit, suñuy àndandoo yu bare bare ci wàllu politique, ñu ni dinañ taxawal benn parti politique ànd ak opposition véritable bi ñu gis ni tey moom la Yewwi di incarné, jàkkaarloo ko Macky Sall, fexe nuñ ko fi jëlee en 2024 bu soobee Yàlla. Te loolu duñ ci def benn compromis, duñ ci def benn compromission.
Kii di secrétaire général adjoint bi ñu dénk wàllum communication, moom nee na yëf yi du événement. Moom Nafissatou Diallo loolu la wax. Dafa jàpp sax ni moom Cheikh Dieng daanaka amalatul woon parti bi benn njëriñ. Ñu déglu ko ci jokkoo beeg Mohamed Ali Mouba.
Ñëw ñëpp xam nañ ñoom dem nañ bu yàgg. Ñu ñuy nekk ci parti bi xam nañ ni nekkatuñu woon ci parti bi, dañ ko officialiser, ngeen yëg ko, peut-être pour faire le buzz, pour attaquer Karim, attaquer le parti, c'est pour ça qu'ils le font. Et tout le monde sait, nous qui sommes du PDS, tout le monde sait que on les a pas vus durant la campagne, on les a pas vus durant les investitures, parce que certains xëy na bëggoon nañ ñu investir leen ci première place yi wala ñu nekk mandataire national, joxu Wade joxu leen ko. Léegi comme ñemewuñu attaqué Ablaye Wade, ñu songo Karim.
Mbirum ñetteelu mandat ak président Macky Sall biñ koy bi ñuy laam-laamee te mu bëri coow ci langub politique bi, mësuñu cee waxtaan ci instance yu APR wala sax ci conférence des leaders yu coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu di ay kàddu yu tukkee ci Mor Ngom, nekk ministre conseiller spécial bu njiitu réew mi. Moom ba tey rek Mor Ngom wax na ci nomination premier ministre ak président Assemblée nationale bi ñu nar a tànn. Loolee nee na amul benn jafe-jafe. Dañ koy déglu moom ci micro Babacar Diouf.
Maanaam amuñu jafe-jafe, ndax Babacar, man damay wax ne poste premier ministre Sénégal, boo fekkee xam nga constitution, xam nu muy doxee, ala kulli al président de la République moo am sañ-sañ man-man pour tànn premier ministre. Mais politique day dox, am na foo xam ne ni bu fa àggee, foo jaar di nga am taaxirlu, foo jaar di nga am dal, foo jaar di nga am jamono boo xam ne ni di nga saytu càmbar li la wër. Mbir maa ngi noonu. Wàllu Assemblée nationale tamit, wax dëgg Yàlla, amuñu ci benn problème, parce que tey même bu fekkee ne majorité bi dafa relative, nous avons une majorité. Te Macky Sall defaat beneen mandat ci boppu Sénégal, xam nga man wax naa la ko ci tubaab léegi. Amuñu benn benn jafe-jafe wala lenn lu ñuy tiit ci Macky Sall. Bis bu toogoon waxtaan ak ñun, Nañu lii laa bëgg te yoon maye ko. Man Mor Ngom, kenn du ma ci ji, mais musta toog ak man wax ma ko individuellement. Secrétariat exécutif national bu Benno bu APR musta fa toog wax ko. Secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar musu fa toog wax ko en moyen conférence des leaders bi Benno Bokk Yaakaar. Bis bu ko fa taxawoon wax ko fa, ñu waxtaan ci, juboo ci mbir, na la leer ne bu boobaa bala ngay may laaj sax maa lay woon ne la Babacar, lii ak lii ak lii am na. Mais du yoon, du teggin, mais dadul yoon, du teggin, du worma pour ma man loo xam ne nii ak fi li ma yor ci responsabilité may toog di wax loolu ci lii te waxtaane wuñ.
Ñu ngi koy wax démb ba léegi, am na déggoo bu dox ci diggante mairie bu Gorée ak kilifa yu port autonome de Dakar. Ñoom mairie bi ak askanu île bi doon sàkku ñu compal leen ci taxe ba ñuy jëlee ci jaayum ticket yi. Ña nekk ca île ba di ko rafetlu bu baax a baax ci déggoo boobu, di am yaakaar ni dina am lu bëri lu mu jur lu baax ci seen anam yi ñuy dundee foofu, rawatina ndaw ñi ñu mën ca ay amub xëy, ndax dañoo gis ni appli code accord boobule nuñ ko gën a mën a gaaw a appliquer mu gën a baax. Aminata Ba.
Déggoo bi dox diggante municipalité bu Gorée ak port autonome bu Dakar, ñi dëkkee ci île bi daal di koy rafetlu. Yile engagement ñu jàpp ne nag dina tax ba xiiroog ak ŋaayoo dootul amati ci seen dëkk bi. Fallou Ball.
Dafa nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu rek. Suñu mag yi yàgg nañu xeex loolu. Nga xam ni léegi visiteurs yi bu ñu ñëwee foofu la ñuy fayee. Jamono yi nga xam ne dañ koy def Gorée, à chaque fois day indi ay problème. Avant ñuy am grève boobu noonu, dafa amoon foofu ay xulloo, ay xeex. Donc après jeunes yi nag lañ toog wax ni lii il faudra que ñu trouver ci solution parce que mënul continuer nii.
Tàggat ndaw ñi ci métier portuaire yi bokk ci accord yi. Lii sax doon li gën a yitteel Moustapha Guèye. Moom mi nag dafa jàpp ne autorité locale yi dañoo war a gën a dugal ndaw ñi ci ni mairie bi di doxee.
Fexe lijjanti xale yi, ku nekk ci li nga mën, parce que tamit mënuloo jël koo xamante ne du mécanicien nga yóbbu ko ci mécanique. Ku nekk ak sa domaine de compétence, ñu fexe yóbbu la ci loolu. Su ko defee gone yooyu noonu ñoom ñooy mën a di jëriñ waa seeni ay wéjur fii Gorée.
Askanu Gorée daal di jóg nag ngir fexe rek ba accord yi nga xamante ne moom la collectivité locale bi ak port autonome de Dakar daal di xaatim, ñu daal di koy respecté.
Accord yi signé nañ ko d'ici le 15 septembre war nañu commencer appliquer li nga xam ni moom la ñu jot a déggoo. Ñun nag dinañ toog déglu fii ak le 15 septembre parce que jeunes yëpp yëg nañ li nga xam ne jot nañ ko tënk. Donc bu fekkee dañoo toog ba le 15 septembre nag gisuñu lu ñu xam, ah damay ragal nag ñu jaar fa ñu jaaroon pour ñu déggaat.
Port autonome de Dakar dina daal di jox ab subvention bu tollook 50 million ci suñu koppar commune bu Gorée. Ñoom sax dinañ jot 100 ci njëgu ticket bu nekk. Lii nag bokk ci accord yi ñu xaatim. Yi la engagement nag daal di ñëw ginnaaw rek bi askanu Île de Gorée génnee doon ñaxtu.
Aminata Ba, kii ab soxna bu ñu ràññee loolu la woon ci réew mi, moom moo jiite woon ONG bii di Greenpeace. Woré Gana Seck dëddu àdduna démb. Mu doon xeex bu baax a baax ngir alam gi ñu mën ko sàmm ak kéew mi fii ci réew bu Sénégal. Jiite woon itam Natal Sénégal. Amoon na ay sargal yu bëree bëri, lu ci mel ni bu Terre de Femmes Afrique. Ab ingénieur environnementaliste la woon. Moom nekkoon na itam ci comme Conseil économique, social et environnemental. Moom moo jiite woon commission environnement ba sax. Ñu bëri di ci indi ay seede yu rafet ak jàmbaarteem ak pas-pas bi mu àndoon ca la muy def. Kumba Sanjaan Fay di ñu defal ab nataalam.
Ay jigéenu baykat di fecc di wéy turam daf di Woré Gana Seck daf leen jàppale ci entrepreneuriat jaarale ko ci mbay. Gannaaw mbay mi mu gëm gëmoon it alam gi mu doonoon lu muy dund bés bu ne. Moom mu doon ingénieur environnementaliste.
L'industrialisation dans les villes, il y a des problèmes qui se posent
Mu sos ONG bi di Green Sénégal atub 2000 ba léegi doon njiit li ci carrière am yépp. Li di alam gi, fexe ba nit ñi mbay am lekk gu doy ak développement local, lu ci bëri mu jagleel ko waa kaw gi.
Le projet de Fatick.
Doonoon militante écologie, jiite woon Naatal Sénégal, gagné woon ay prix bu ci mel ni prix Terre de Femmes Afrique. Xam-xamam ci wàllub mbay tax mu jaar ci ay ONG fii ci biir réew mi ak bitim réew yu bëri laata muy occupé poste présidente CONGAD. War it bokkoon ci délégation Sénégal sommet Copenhague jëm ci wàllub climat décembre 2009.
À l'émission des gaz à effet.
Ba léegi nii mu nekkoon présidente commission environnement ca Conseil économique, social ak environnemental. Kii mu doon liggéeyandoo foofu doon Abdoulaye Sow, jiite chambre de commerce, indi yile seede ci Woré.
Mais yemul Bargny rek, brise-lames yi ngay gis ba tax ñu récupérer quelque chose au niveau de la zone balnéaire là fi hôtel yi nekk. Xeex boobu ak combat boobu kenn jiitewu ci Woré.
Kon dañ koy ñaanal sa borom xari ko àjjana.
Ñu toftaloon ko ci maire bu Bargny atub 2014. Mu juddoo màggee ci gox goge. Bu ko gisee muy dem, xam ne jigéen bu ànd ak pas-pas ak cawarte la. Lu ëpp ci ndawam mu daal di koy passé ci toolu papam ya nekkoon ci Diamniadio jamono yooyee. Loolee sax tax Woré am mbëggeel ak cofeel ci mbay ak alam gi.
Et c'est peut-être pour ça que j'ai eu le goût de développement rural à cause de mon père.
Di ñaan suñu borom yërëm ko, jéggal ko. Président Macky Sall ci ab tweet moom itam mu ngi jaale njabootu Woré Gana Seck, di leen kon jébbal njaalam niñ ko waxee. Tey jile mooy bés bi ñu jagleel di ñaax askan wi ci loraange yi mën a tukkee ci jël garab yu bëri wala drogue. Centre Jacques Chirac bu Thiaroye moom ñu xam ko bu baax a baax ci moytandiku wala boog di ñaax nit ñi ñu moytandiku sinébar yi ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal. Am na ñu bëri dañuy jël moo xam drogue la wala garab ba mujj cee ñàkk seen bakken. Ci centre bi am na benn programme buñ fa amal ngir fexe ba gën a ñaax ci ñi koy jëfandikoo te mënuñu koo bàyyi, ñu wàññi bu baax a baax. Abdoulaye Diouf moom moo ko xamle, moom chargé de programme la ca centre Jacques Chirac. Ñu déglu ko ci jokko beeg Awa Mbaye.
Overdose mooy koo xam ne dafa jël drogue bu ëpp ba mu am complication, mën na xëm, mën na dee ci boobu nga xam ne moom la ñu tuddee overdose. Programme la boo xam ne dafay aar ñi nga xam ne ñooy jëfandiku drogue ci bépp risque boo xam ne ñoom mën nañ ko am bu dee ci jëlin drogue bi. Dañ leen di aar pour que ñu mën a bañ a jël consommation bu ëpp, di leen sensibiliser ci mbon mbon yi nga xam ne moom moo mën a nekk ci ñu jël drogue bi bu ëppee, mais aussi ñu leen di jox ay jumtuwaay pour ñu mën a aar seen bopp contre doomu jàngoro yooyu, mais aussi ñu mën a aar seen bopp contre loolu nga xam ne mooy saa yu nit jëlee jëlin bu ëpp ñu mën ko sauver. Am na produit boo xam ne ñu ngi ko tuddee naloxone. Bu dee nit jël na jëlin bu ëpp, boo ko joxee dana mën a wàññi en tout cas loraange yi nga xam ne moom la ko boobu jëlin mën a indil mu bañ a dee.
Sénégal ndax am na ñuy dund overdose, ñi génn ci àdduna, ñii ñu rëcc ci mu indil leen ay loraange, am déet?
Mais effectivement fii Sénégal am na, parce que xeetu drogue yi nga xam ne moom la tubaab yi di jël dañu am loolu yooyu loraange. Ñun tam suñu waa kër yi fii ci Sénégal moom la ñuy jël. Ba sànq bi ma xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci premier plan bi, ñoom ñoo nekk ci terrain bi di saytu loolu, information yi ma ci am mooy effectivement lu am la, lu fréquent la fii ci Sénégal pour nit ñi di dem overdose boobu. Ba liñ ma wax mu doon information boo xam ne mooy bees bees gi te mu doon bu doy waar, mooy démb rek am na koo xam ne am na overdose ba dee na ci.
Benn waxtu jot na ba teg 18 simili. Gàpp Diop benn diwaanu kër diine la bu nekk ci commune bu Gaawaan, département bu Bambey. Foofu ña fay yeewoo ñu ngay fàttali njiitu réew mi lam leen digoon, muy def ab tali diggante Bambey ak Ceytu ba foofu. Ñoom askan wi ne loolu faaw ñu am ci nu mu gën a gaawee laata gàmmu bi ñuy amal ren jile muy 2022 yàggatul. Babacar Diouf.
Dig wu leen président de la République defoon la ñi nga xam ne ñoo ko teewal ci politique ci département bu Bambey di ko fàttali saa su ne. Tali bi nga xam ne moo jóge Bambey jëm Gaawaan jàpp Ceytu, waroon nañ cee ubbi awu xàll wu jëm fa nga xamante ne moo di dëkk bi di Gap Diop, di dëkku diine. Fi ñu toll nii nag ci liggéey bi, dafa mel ni dig woowu de askan wi seen xel mu ngi ciy tey. Serigne Jili Diop rakk la ci xalif bu Gap.
Mu ak waa Ageroute, lépp luñ ci man rek ci balaa gàmmu ñu jéem ñu ko defaral. Comme société bi gis nañ ni mi ngi jël ay bagages am pour war a wàññiku, ndax wax nañ ne ñoom àggal nañ. Mu mel ni lii bu fekkoon ne bu fekkee jox nañ leen ci ndigal, jàpp nañ mënees na koo liggéey fee gàmm ci. Jàpp na ne occasion la ci fii ñu toll pour ñu dugal ci tëli bi.
Xàll woowu de nga xam ne guddaayam tolluwut ci 2 kilomètre, buñ ko defaroon dina tax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw gàmmu ci Gàpp mën fee ñëw te duñu am benn jafe-jafe ci gàmmu gi ñuy waaj.
Dañoo ne ci jamono joo xam ne ndox mi dafa bëri ci jamono ji ci Sénégal, surtout nag ci gox bi di Bawal ca gàmmu gi di ñëw. Mu mel ni yoon wi sax dafa indiwaat, dafa waralaat léegi diggante fii ak tëli ba nga xam ne foofu rek la oto yi mën a jaar léegi ci gàmmu gi. Ndox mi tëli bi daf ko xaw a def ndox. Mu mel ni loolu nag kon li ñu ciy dimbali mooy programme bi, comme matériel baa ngi fi. Président bu jotee sunu message mu xam ne waa Gab daal buñ sañoon balaa gàmmu gi bretelle bii nga xam ne nii moom mooy dugg ci Gap ñu defaral.
Gap Diop nekk ci commune Gaawaan ci département bu Bambey, digganteem ak Ceytu dëkku Cheikh Anta Diop de matut 10 kilomètre. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Reportage bi ñu jagleel waajtaayu 18 safar gi di bésu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi. Xam ngeen ni kuy dem ci diwaan wu sell wa faaw nga sol ay yére yu mat, ba tax ñu dem ca marché HLM xool yan tissu la fa nit ñi di jaay jamono ji. Ñu ne am na tissu yu ñu naan Fatima, voile suisse, voile brodé ak motif Vichy, ñu gën koo xamee ci wisi wala sax naat naat bi ci bu gën a sew. Yooyu daanaka moom mooy gën a jar foofu. Reportage Fama John.
Ay client yu raar, taw buy soog a sewet, 10 waxtu passé, commerçant yu bëri nekk ca marché HLM ñu ngi tàmbale ubbi seeni boutique.
Ma ne dëkk amagul xaalis bi, ñu ñëwaguñu de.
Mais marché bi da ngeen di yéexalal 11 heures moins.
Ah, bu njëkkoon da ngaa teel a yeewu jaay, léegi da ngay xëy soo ba ngoon doo gis kenn, doo toog nelaw ba soo ba doyal.
Ak taw bi tamit.
Ak taw bi, waaw, taw bi da si joué nag.
D'accord. Fii nag tissu yi xew ci màggal gi bokk na ci.
Maylus.
Melous.
Waaw, Maylus ak lii wisi rek moo gën a dox si.
Ah oui.
Wisi.
Fatima nu mu mel?
Coton yi oyof la, tissu yi oyof lay doon.
Nu mu tudd?
Fatima.
Fatima, mais tissu yi cher?
Non, 1300 lay
Abdou Sène làq na lu ëpp 20 at. Moom nag mi ngi xool càmmoñam ak ndeyjooram di xool fu client du jóge. Moom nag nee na saa bu màggal Tuuba jotee daanaka bambaam day maase, ndax ñu bëri sax màggal la ñuy gën a xotti ay mbubb buñ ko naatable ak tabaski.
Presque xam nga màggal ak kii dafa sorantewul quoi, te màggal gi moom presque tabaski bi moom dañ koy xaw a oyofal nii rek, xaw nga xam ne maanaam mënu cee ñàkk, moom la ñu def rek, comprendre ndax tabaski bi encore frais yi day bari, comprendre moo tax dañuy sooraale buñ même buñ defee ci tabaski bi dañuy sooraale magal bi, mais magal bi moom macha Allah daal ñu ne moo tane.
Màggal Touba ñu jàpp ko 15 weeru saatumbar gi. Fatima, motif Vichy, voile suisse, voile brodé muy tissu yi nga xamante ne mooy xew ci jamono.
RFM bitim réew.
Xibaaru biti réew, Anna Rocha, yow may nuus nga sol wala?
Dama xam yéen ma gën a xam tissu yi de, man de xaw ma damay sol rek man.
Ah, baax na, bu ñu paree laajte Anna. Xibaaru biti réew yi dañ koy tàmbalee fële ca Tchad. Foofu dialogue national muy waxtaan wi waa réew mi yëpp seq dooraat nañ ko ginnaaw coow la fa jugoon.
Waaw, présidium bi mooy kuréel bi nga xamante ne moom la ñu taxawal ngir jiite lii di waxtaan yi, daal dinañ ko installé ni ki kon démb ci ngoon, démb talaata ci ngoon lañ ko daal di installé, donte ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci toog dañ leen tànn depuis dimanche, waaye tànn boobu nag moom moo andi woon ñenn ñi daal di boycotté lii di waxtaan yi. Loolee waral ki nga xam ne moo jiite présidium bi daal di yëkkati ay kaddu jëmale ci ñoom ngir bu ko defee ñu mën a dellusiwaat ci waxtaan gi. Leeral yi ak Salamata Ousmane Diallo.
Moom njiitu présidium ba daal dinaa proposé sax ñu taxawal ci nu mu gën a gaawee benn commission ad hoc boo xam ni la koy tax a jóg mooy dajale lépp luy tukkee ci ay xalaat ak ŋàññ ci bile dialogue. Mission bi njëkk bi ñu fas yéene door ni ki tey ci àllarba gi mooy daje ak ñi wute woon ci assises yooyee, lu ci mel ni plateforme bi di Wakitama ak parti bi ëmb transformateur yi, waxtaan ak ñoom ngir mën leen a dellusiwaat ñu bokk ci waxtaan ya ñu fas yéene amal. Laata sax nag fii ba aljuma ci suba, moom président Galingote Gata tàmbali na di xalaat ngir amal ay coppite jëmale ko ci présidium bi. Négociation yi dañu koy wëyal fii ba ñuy dooraat liggéey ba aljuma ci suba. Temps boobee sax dana leen daal di may ñu daal di tëral benn programme liggéey bu yees ba nga xam ni dana tax ñu daal di waajal débat yi di ñëw.
Ñu dem ca Kenya, foofu yoon tàmbali naa xool recours yiñ ko jox ginnaaw ba ñu siiwalee résultat yi tukkee ci élection présidentielle ba.
Élection présidentielle bi ñu doon amal 8 fan ci weeru août gi ñu nekk, kon Cour suprême bi war a gëstu ci lu tollook 9 ci ay recours. Ni ki tey jii la tàmbali déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di déposer yooyu les recours. Ñu njortu ne nag dafa am luubal ci élection yi lay weesu, waaye itam ay piratage, ba tax na ñu bëri njortu ne bu dee nag Cour suprême nangu na recours yooyu le, mën na annuler lii di élection présidentielle bi amoon kon le 9 août foofee ca réewu Kenya. Juróom-ñaari juge yi toog ca Cour suprême bi foofee ca Kenya war a joxe seen dogal nag gën kaa yéex 5 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Wutali Soudan du Sud, foofee nag ay nit ñi ne woon ay way fippu daal dina leen dugal ci biir l'armée bi, mu di ay junni junni ci ay combattants ne woon ay rebelle ci jamono guerre civile bi foofee ca Soudan du Sud. Ñoom la ñu daal di jël kon daal di leen intégré ci biir l'armée bi, jox nañ leen sax ay diplôme. Loolee nag waroon bokkoon ci condition wu accord de paix bi ñu xaatim atum 2018 diggante président ba di Salva Kiir ak vice président bu Soudan du Sud di Riek Machar.
Ñu wax, Anna Rocha, ci waame bu métti ba am fële ca Pakistan. Nations Unies di woote wallu, ku am loo am rek nga jox leen ko.
Nations Unies ak gouvernement bu Pakistan ñu ngi wër jamono yi lu ëpp 100 million de dollars, bu ko defee ñu mën a financer lii di plan d'urgence bi nga xam ne moom la ñu war a dawal diirug 6 weer. Xaalis boobu nag, li ko gën a tax a jóg moom mooy fexe ba nit ñi gën a lorule ci inondation yooyule ñu mën a am lekk, waaye itam ndox mu sell ak fu ñu mën a dëkk. Inondation yooyu le, ñu fàttali ne ci bilan officiel yu mujj bi kon lu ëpp 1000 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, soxna Naata.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Ginnaaw biti réew, tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Ñu wax ci transfert joueur yi. Am na benn Sénégalais bu buñ ne boo moyul mu dem ca Bundesliga ba.
Moo di Abdou Diallo. Mu jamono gi nag ñuy wax ak yéen, nee nañu ñu ngay waxaale ak équipe bi nga xam te ne moo di Leipzig. Moom di défenseur central sénégalais bi nag, nee nañu ñoom dañu bëgg ñu daal leen, maanaam option bi prêt la ak benn option d'achat. Leneen li nga xam mën nañ ko ci wax moo di déggoo daanaka war naa mën a am ci diggante Paris Saint-Germain mi moom Abou Diallo ak ñi di waaye Leipzig. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaanee championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre. Ñu ngi seen cinquième journée tey jii ci ngoon 18h30, diggante Arsenal lay daal di doon ak Aston Villa. Bournemouth moom dina daal di tase ak ñi di waa Wolverhampton. Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté moom dina fekki Manchester City ca dëkkam. 18h45 itam dana am yeneen i jongante wala bokk geneen jongante diggante West Ham United ak Tottenham bu Harry Kane. Liverpool moom 19h dina daal di suwek ñi di waa Newcastle. Ni ki démb ca ba ñuy door yi lay jongante, Crystal Palace ak Brentford dañoo daal di def match nul, un but partout. Fulham daal di gagné ñii di waa Brighton 2-1. Chelsea moom dañu ko daal di daan démb, 2-1 lañ ko daal di may moom itam. Leeds United ak Everton dañoo daal di match nul, un but partout. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee geneen championnat, moo di championnat bu France. Ñoom itam ñu ngi seen cinquième journée tey jii ci ngoon 17h dina ami jongante yu si mel ni diggante Angers ak ñii di waa Reims. Troyes moom dana fekk AS Monaco ca Principauté ba. Lyon diggam ak Auxerre lay daal di doon. Montpellier dina daal di dal ñii di waa Ajaccio. Strasbourg, Nantes ñoom itam danañu daal di tase. 19h dina am itam jongante ci li nga xamante daal mën nañ ko ci wax itam, moo di diggante Lille ak Nice. Olympique bu Marseille moom itam di doxal jamono gi dina daal di tase ak ñii di waa Clermont. Lens diggam ak Lorient lay daal di doon. Rennes ak Brest dañu daal di tase. Toulouse digganteem ak Paris Saint-Germain lay daal di doon. Série A moom moo di championnat bu Italie, ñu ngi seen cinquième journée. 16h30 diggante Empoli lay daal di doon ak Hellas Verona. Lazio bu Rome moom dina fekk Sampdoria foofu la ca Gênes. Udine diggam ak Fiorentina lay daal di doon. 18h45 diggante Juventus de Turin lay daal di doon ak ñi di waa Spezia. Lecce moom dina taseek ñi di waa Napoli. Ñu daal di waxtaanee wàllu mercato ak Mame Biram Diouf, moom mi nga xamante ni doomu Sénégal la nekk ci Turquie. La ñu xamal nag moo di daal dina changé équipe, ndax ca Konyaspor la daal di am la daal di dem. Kon bokk moom ci diirub benn at lay daal di doon. Wax ci geneen doomu Sénégal mi nga xamante ni moom itam day yëngu ci wàllu football te di doxal loolu, moom moo di Sadio Mané. Sadio Mané nag ca Bayern Munich ba mu ne fi mu toll nii nag ma ngay wone solos woote bi nga xam te woon nañ ko fa. Léegi nag ñi nga xam te nag ñu koy suivre, rawatina foofu la ci Richard Toll, ñu ngay yëkkati seeni xalaat joxe ko ci Sadio Mané na muy doxalee foofu la ci Bayern Munich. Ñu déglu leen ci micro kii di Mamadou Diagne.
Sadio Mané, départ saison bi, macha Allah, ak Bayern Dominique ñu ngi koy rafetlu. Gis nañu ne départ bi vraiment def na performance bu mag, dugal na ay but te jot na intégré, maanaam jël na climat bi. Kon nag vraiment ñu ngi koy encouragé. Xam nga ni mu ngi jëm ci Coupe du monde te il faut mu wane boppam, te macha Allah aussi wane na boppam ak waa Bayern. Bayern nag, ku ne xam na équipe bu mag la te ay joueurs yu mag ñoo fa mës a nekk. Kon nag tey moom bu ñëwee ba dugg Bayern, intégré début championnat sax mu jot a dugal ay but, dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Bu ñu gisee jéego yu Sadio Mané jot a def, mën nañu wax ni que mi ngi nekk di def saison bu mucc ayib. Dafa impliqué wu si biiru Bayern yëpp, te am na ñett yoo xamante ni moom moo ko dugalal boppam. Donc xel dal na te xam nañu mën na def mieux lu mu doon def Liverpool, même bu nekkee ni que Bayern attaquant de pointe la fay jouer, contrairement bu mu nekkee Liverpool foofu nga xam ne dafa doon jouer si côté yëpp. Waaye malgré loolu yëpp, dafa ñëw imposé wu si championnat allemand bi, te mi ngi woon àdduna bi yëpp que moom footballeur bu haut niveau la.
Bi mu demee Bayern nag, Allemagne yi tàcc ko, gàttandu ko, ñu ne ko Mané ñëw nga sa kër. Wante Sadio Mané jot naa football cinq matchs en Bundesliga. Léegi cinq matchs yooyu noonu, ñetti bii la si dugal. Léegi nag chaque match nag day dugal, wante arbitre yi ñoom dañ naan ko hors-jeu la, ndaxte dafa gaaw. Moom gaawaayam bi sax dafa jaaxal Allemand yi. Wante Sadio Mané, Sénégalais yëpp Ñu ngi lay kontaane di la wax di courage.
Ginnaaw football, sëñ Cheikh, ñu wax basketball ak mondial 2023 ci góor ñi. Kenn ci ñi tax Côte d'Ivoire qualifié, moom mi ngi wax lan moo tax lu ni mel.
Waaw, kooku moo di Solo Diabaté, moom moo di meneur bu équipe nationale bu Côte d'Ivoire. Fàttali nag Côte d'Ivoire, na nga ko waxee, ñoom qualifié nañ ci li nga xam ne moo di phase finale bu mondial bu basket, gannaaw ba ñu amalee ay maanaam ay ndam yu am solo ci lu jëm ci wàllu fenêtre yi ngi doon amal fan yile. Moom di Solo Diabaté am na ay kàddu yi nga xam te ne jot na ko yëkkati, dégg ko soxna Soda Thiam, ñu déglu Soda Thiam.
7 jongante ñu am ci 7 ndam, loolu Côte d'Ivoire rek moo ko daal di def. Tax nag mu daal di doon équipe bu africaine gu njëkk a am tiketam gu koy yóbbu ci mondial 2023 gi. Loolee nag di fierté bu ñu sukkandikoo ci kenn ci seen meneur yi di Souleymane Diabaté.
Waaw, sant Yàlla rek gannaaw ba ñu defee jéego gu ni mel, daal di indi basketu Côte d'Ivoire au devant de la scène internationale. Man nag, bu loolu weesoo, damay sant Yàlla ndax jàpp naa ni du ku nekk mooy am chance tegle ñetti yoon dem ci li nga xam ne moo di Coupe du monde basket. Donc dama siy sant Yàlla bu baax.
Mu nekk ci sélection bu Côte d'Ivoire depuis atum 2007, moom Solo Diabaté bokk na ci ñi tax Côte d'Ivoire ak si file, moom ak yeneeni joueur yoo xamante ni yàgg nañ ci équipe bi le.
Waaw, ñun nag suñu secret boo xoolee constance la, parce que boo xoolee ñi fi nekkoon daanaka ba tey ñoom ñoo fi nekk. Mën naa si citer ñu bëri, man sax ci laa bokk. Ba tax na bu amee ñu bees itam yi ñëw, dañuy ñëw rek daal di bokk ci équipe bi. Suñu entraîneur bi nga xam moo fi nekk, nekkoon na fi en 2013, donc bu ñëwee rek ñama xamoon rek la fi fekk. Loolu mooy suñu secret réussite ñun waa Côte d'Ivoire.
Ki ñu talal suñu micro nag am na yaakaar bu baax gis ëllëg ab équipe bu africaine nekk ci podium bi lu ñeel Coupe du monde.
Parce que comme on le voit, il y a beaucoup. Am naa yaakaar ni ci atum 2027 war nañoo mën a gis benn équipe africaine buy yéeg ci podium bi, maanaam bokk si ñetti ñu raw. Bon, Côte d'Ivoire nag, ñun fi mu toll nii ñu ngi liggéey ci yoon googu la ñu daal di nekk, danañ ci góorgóorlu def suñu kéem kattan, mais daal yaakaar war naa mën a am ni war nañu mën a amal Coupe du monde bu baax.
Mu di vice champion d'Afrique en titre, jëlit ñaari édition yu Basketball Africa League ak Zamalek, naka noonu ak US Monastir. Moom Solo Diabaté xamal ñu ne noppi na ngir def kem kattanam ngir mën a yëkkati drapeau Côte d'Ivoire fu sori ci Coupe du monde 2023 gi ñu jëm.
Jërëjëf Soda Thiam. Kon bokk soxna naata, fii lañ koy dal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf yow itam, sëñ Cheikh.
TDST Touba Darou Salam Karo Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ak Malaysia Yumo ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li yëglekaay yi xëyee tey ak El Hadj Assane Guèye.
Njëg yi ci marché bi ak taaweeku geneen gu ci mën a ñëw dollikuwaat ci njort ak Observateur ak crise bi ci àddina ñeel pétrole ak gaz bi. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne boobee crise taroon lool ci bi mbas mi nuyoo ci àddina, ñu ne déetawaay xare ba diggante Ukraine ak Russie ñëw gën a yokk jooda nag yëf ya. Kon njëg yi ku moywul dootul neexatee bu mbir yi soppikuwul, donte nag daaw ba léegi ak crise yooyee état bu Sénégal mu ngi gàddul askan wi li waroon tegu ci yooyee njëkk. Serigne Mboup nekkoon ni jamono directeur général Petrosen ak kër gi di SAR, xam-xamam màcc kon ci fànn woowee ci Observateur ba tey di ci am yaakaar moom fileekub diir crise bi ci pétrole ak gaz ak wàññeeku am ci mbaa mu jóge ci àddina, ndax Amérique ak Iran ci ndorteelu weeru ut sax ci pàttali am na ndaje mu ñu amal seen biir ca Vienne ngir waxtaan goo xamante ni bu gindiku amee mën na jur dikkaatuk pétrole ak Iran gi ci marché bi. Wàllum ceeb bi, Observateur doon tiitale démb sekke nag njawe ni naan réew mi stock bi fi des du wees 2 ba 3 weer. Observateur ci boppam xëyaat na nag jàllale kàdduy waa SAED ñuy dalal xel yi, dàq nañ bépp xalaatu pénurie ci réew mi ak stocku 350 000 tonnu riz paddy yu fi ne. Le Vrai Journal mel ni ku naan yii ñoo mat a waxtaane ci réew mi. Politique gi doy na politique guddeeg bëccëg, askan wi sonn lool, aji jëfandikoo yi naka noonu, ñu baleen ak i commerçant yu def lu leen neex, taaj fi ndab ñetti yoon ci bés jafe lool. Wàllu luyaas bi, studio wala appartement, boo laajee njëg ya da ngay foog sax ne nekkoo Sénégal. Njëgi fer ak ciment bi naka noonu. Politique nag mel ni lu dërkis ci réew mi, waaye ci yéenekaay yi, ndax Sud Quotidien moom la xëyee ak njiiteem Assemblée nationale ak opposition bi taxaw ngir lëmbe xew wi ci waxin bañ a baax yëf ya ak waa nguur gi. Bu keroogee 12 septembre di bëccëg gi ñuy installé 14e législature gi, ci biir waa Yeewi Wàllu it bëgg-bëgg ya daje fa ngir njiiteem Assemblée nationale. Bés bi Le Jour ne Pastef fa dugg ca pecc ma, cadre parti bi ne ñoom seen mbër mooy Birame Souleye Diop. Ñeneen ñu taxaw dooni mbër Barthélémy Dias, Ahmed Aïdara ak Lamine Thiam. Yéene kaay bi ne ëllëg dinañ gise waat seen biir. Enquête ne le choc des ambitions, li mbëtt bëgg la bar bëgg ca seen biir.
Biir groupe boobe ñoom Yeewi Wàllu, muy Ahmed Aïdara, di Barthélémy Dias, di Cheikh Bara Dolly Mbacké wala Lamine Thiam, ku ne samp ndëndëm. Daje nañu nag ba xaaju guddi biig. Lañ fa tënkee rek mooy ñetti groupe parlementaire yu nu sóoraale ca penc ma seeni wet, muy groupe Taxaw ak i alliéem, groupe PDS ak i alliéem ak groupe Pastef ak i alliéem. Le Quotidien ne Yewwi libère demain, ëllëg ñu firinu mbaanu léttinu. Source aane Barthélémy Dias moom, donte turam feeñ na ci ñi bëgg a taxaw jiite Assemblée nationale, moom day mbili gi ba tey kenn dégg ko ci làmmiñam. Yéene kaay bi ne ab diira ngi sax mu dem dallu ji ci États-Unis. Moom Barthélémy Dias bàyyiwul adresse nag bu ko kenn mën a jokkoo ak moom. Ñoom leader yu Yewwi yi nag, La Tribune xëy ne def nañu seen wax waxeet bu njëkk, muy la ñu waxoon ci wàllu dakkal booleeg ndomba tànk gi bu nu faloo, rawatina waa Pastef ca ba sànq furaas daal di xideen, dara lañ ca deful. Ci gàttal, xotti nañu teg fële ca wet ga seen charte bopp. Direct News moom Benn Bokk Yaakaar bu Kaolack la xëy tey ak ñu ne Papa Demba Bitèye mi fa gagné ci wàllu député gi ca boobaak léegi, yenn ci camaradam duñu jóg ci di ko dal di song ak di sànni trak. Yéene kaay bi ne boobeeb coxor la xel mënul nangu. Bu dee dog-dog yi courant yi naam mu ngi wéy ba tey ci réew mi, waaye ku ne xam nga ni nam daa yàggee ak bare ka tegaloo gëj na fi lool. L'info xëy AIBD ak privé Sénégal yi fay liggéey, mer bu futt la ñu def. Ñu ne dañu ay jeunes yu dugal seeni koppar, investir ngir liggéey liggéey bu sax. Ca boobaak léegi AIBD ubbi, ay milliards la ñu fa def, waaye laas lañ gis ne daal warul jàpp rek ne contrat 5 at la ñu am tax ñu leen di néewal. Ca sax ñu ne am na fa ñu nu daggal ay contrat 10 at. Ci gàttal, du nu saf ay jirim ci seen propre réew. Am na fa sax ñu ne seeni camarades yu faf joxe seeni caabi, ñoom tëj seeni bitik. Ñu romb AIBD jël Ila Touba gi ak yéenekaay bi di Laas bi ñëw xëyaat ci kàddu yi ku tedd ki ay digleem, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Yéenekaay bi ne kuy dem màggal ngir bës kese, soo yeboo jàll ca wet ga. Ci gàttal, ni ko sëñ bi waxee rek, lu mooy ak pertakuk alku du leen ko jural.
TDST Touba Darou Salam Karo Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ak Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Ñu egsi ci gis-gis ni ñu leen ko waxee woon sànq, ñuy waxtaanee garab yi ñuy trafiqué muy dugg ci réew mi saa su ne. Sabab bi mooy barki démb, muy week-end bi lay weesu rek, douane ba fële ca bët gànnaaru réew mi teg na ab cargaison garab yu ñu jagleel mala yi. Boo koy xayma ci koppar, toll na ci 70 million ak benn. Ñu nar a ànd ci waxtaan bi ak Mouhamadou Sow, bokk ci Ordre des pharmaciens. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, docteur.
Maa ngi lay fay, soxna la.
Aha, ñu nekk itam ak maître Massokhna Kane, moom moo jiite woon commission bi ñu dénk kon lépp luy xeex wàllum médicament yooyu, garab yooyu ñuy trafiqué ak di def liggéeyu médecin te amoo ci sañ-sañ. Maître, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di nuyu docteur Sow, di nuyu seen auditeurs yi. Di ñaan liñ fi di wax ni mu nekk njëriñ pour askan wi.
Amin, jërëjëf maître Massokhna Kane, moom tam moo jiite SOS consommateur. Ñu dooree waxtaan wi ak docteur Sow. Docteur, li ñu nemmeeku mooy yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo, ndax at yi weesu ñu ngay fàttaliku li xewoon fële ca Touba ak yeneen ak yeneen. Saa su nekk dañ koy dégg. Lan moo waral ba Sénégal jamono ji garab yooyu ñuy trafiqué, saa su nekk ñu fiy dégg ay quantité yu am solo muy ne ñëw fii ci réew mi?
Waaw, jërëjëf. Di nuyu donc maître Massokhna, di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo mi def ci milieu pharmaceutique bi. Ëpp na plus de 20 ans. Nuyu itam auditeurs yëpp. Alors donc, ni ñu ko waxee, yëf yi mënagul dakk. Lu tax mënul dakk? Ndax dafa am benn marché bu fructueux, bi ñuy wax marché boo xam ne dafay tax nit ki am xaalis nu mu gën a gaawee. Ndax boo seetloo, parce que études yi ñu def ñun ci ordre des pharmaciens, dans milieu pharmaceutique, mooy gis nañu ni ñu bëri dañu migré, maanaam ñu doon jaay drogue. Bi ñu criminalisé, boo xoolee ñoom, boo waree tëdd, booy jaay drogue, da ngay def 10 ans jëm kaw, et puis sanction financière yi bari. Ñoom bu ñu defee calcul bi, xam ni mun nañu gagner plus li ñuy gagner ci drogue bi, te bu ñuy tëdd du ñu tëdd lu ëpp 6 mois. Donc ñu ci bëri ñoom migré vers donc le marché du médicament. Rax ci dolli, médicament bu fi ñu toll bu ñu lay daan du ëpp 6 mois, te sanction financière yi ëppul 50. Donc moo tax ba léegi xeex bi di jafe.
Moo tax ngeen bëgg ñu criminaliser ko.
Voilà, moo tax ñu bëgg ñu criminaliser ko ba nga xam ni képp koo xam ne dafa nekk calcul dina xam ne calcul risque prison bi bari na, mais tamit ci sanction financière. Ndax nit yi nga xamee ni également, bu xamee ni moom bu dépensé 100 millions mun na gagner 1 milliard, après génn prison ci 6 mois, xam nga loolu dafa yomb. Donc il faut que tamit sanction bi ñu jëlee ko ci, maanaam di ko multiplier par 100. Loolu day tax ki nga xam ni moom day def lu dul lu baaxul dina delluwaat ginnaaw. Mais surtout également parce que loolu aussi dañ ciy jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi def seen liggéey, mooy force de défense et de sécurité.
Que ce soit douane, que ce soit gendarmerie, que ce soit police et même armée, ñu ngi def liggéey bu am solo. Maintenant, li ci des mooy bu ñu jàppee ñooñu ba pare, li ci des mooy daan. Donc il est important ñu renforcer donc arsenal juridique bi. Médicrime ratifié nañ ko, mais li ci des léegi mooy nañu def application rigoureuse de la loi. Mais également ñu mu def fexe ba nga xam ni garab bi nañu fàtt, parce que xam nañ garab bi fi muy jaar. Mi ngi jaar ci suuf si, jaarul ci air bi, jaarul ci ndox mi. Donc ci suuf si lay jaar. Nañu yokk xarañte bi, maanaam en terme de renseignement, force de défense yi, ba nga xam ne ñoom dinañ mën a anticiper, mais également à chaque fois ku ñu jàpp aussi ñu daan la daan boo xam ne da lay wóor ne yow mii boo ci génnee doo ci dugaat.
Te yéen tam da ngeen jàpp ni d'habitude ñi nga xamante ni ñoom ñooy vrai coupable yi dañ leen di bàyyi, duñ leen mës a teg loxo. Bu ñuy fàttaliku ci 2017 sax la xewoon ca Touba Belel, am na ci kuñ ci mayoon ab ñu gracier ko, bàyyi ko ba mu juróon coow lu rëy sax ci réew mi.
Oui, xam nga ñun ci mbir moomu amoon na sa ordre des pharmaciens partie Voilà.
civile. Partie civile la ci woon, waaw.
D'ailleurs moo tax sax après ba léegi procès bi mi ngi nekk au niveau appel. Mais malheureusement donc kooku moom génn na biir Sénégal. Mais donc loolu moo lay wan ni donc fi ñu toll nii au niveau juridique dafa am lu bëri lu des. Maintenant, on va pas revenir sur le comment du pourquoi. Nan la demee, mais il est clair que ñun loolu moom vraiment amu ci lu ñu leer. Mais li am solo ba am solo mooy bu amee chaîne de responsabilité, ñu bañ a bàyyi kenn, c'est-à-dire que depuis ki nga xam ne ci kaw la, parce qu'il faut comprendre une chose. C'est une question financière. Ki nga xam ni moom moo ci gën a bénéficier mooy ki nekk ci kaw. Donc suy am sanction, kooku si boppam moo gën a am sanction yu lourd par rapport ak le dernier de la maillon, ki nga xam ni peut-être moom lim ci am peut-être benn 1 million, benn 2 millions la ci am. Donc fondamentalement, il faudrait que la chaîne de responsabilité, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko organiser depuis l'extérieur, ñoo organiser donc le trafic, ñooñu daal di dal seen kaw, mais également avec d'autres pays, parce que également on est dans le cadre de l'UEMOA, dans le cadre de la CEDEAO, ñu xam ni dañ jokkaloo bi continue ba nga xam ne dañuy étouffer au niveau des usines yi nekk yi ñu koy defaree, parce que xam nañ ñu bëri mënuñu tudd yenn dëkk yu nekk UEMOA, Afrique du sowu jant, mais xam nañu dëkk yi ñu koy defaree garab yooyu. Mais il est clair que aussi war naa am ay lëkkaloo entre gouvernement ba nga xam ni ay inspection bu ñu ko gisee mun a daan tëj fi ñu koy defaree, ba nga xam ni dinañ leen étouffer bu baax.
Maître Massokhna, jëlale nañ sax espace UEMOA, ni ko docteur doon waxee sànq, ca 2020 am na juróom-ñaari état, Sénégal bokk na ci, ñoo xam ne dañoo daje woon fële ca Lomé waxtaan ci ponk bi, am luñ ci tënkoon ba noppi. Ndax da nga jàpp ni xañ na dafa am manque volonté ci ñi jiite ngir fexe ba xeex loolu ni mu ko waree? Ndax OMS nee na booy xool 10 jàpp sax 15 téeméer boo jël, maanaam dañuy faatu, moom moo yitteel garab yu bon yooyu ci àdduna wërngal këpp, te Afrique moom moo ci gën a loru.
Waaw, docteur wax na ci lu bari ci expliqué kii, mais am na benn volet bu mu wax mooy arsenal juridique. Maanaam li nga xam ne mooy réglementation bi ak daan bi. Comité de lutte contre les faux médicaments et l'exercice illégal de la pharmacie bi nga xam ne moom la ñu dénkoon, man ma nekk président bi.
médecine pharmacie
Vice président bi nekk un colonel de douane, secrétaire général bi nekkoon le directeur de la pharmacie. Ministère yu bare bokk ci, force de défense et de sécurité yi ñëpp bokk ci, ministère de l'intérieur, finance, ordre des pharmaciens, ordre des médecins, ñëpp bokk ci. Mu nekkoon kuréel gu am importance. Fàttaliku ngeen ni président defoon na fi déclaration de guerre contre les faux médicaments, moom ak ministre bi à l'époque. Mais malgré liggéey bu am importance bi comité bi def, parce que comité bi def nañ ay réunions yu bare, def nañu li ñuy wax feuille de route boo xam ne bii c'était chiffré détail par détail. Defoon nañu ay saisies yoo xam ne dañ ko defoon en rapport sur le plan international ak Interpol ak yooyu yëpp, ñu ko doon wax ERA. Ñu def ko yoo xam ni douane, gendarmerie, police ak service d'hygiène ñëpp dañ ci bokkoon. Ñu dem sur le terrain, dem ci marché yëpp, def ay saisies yu am importance, organiser ay cérémonies de destruction et tout ça. Mais defoon nañu benn projet de code boo xam ne bii code spécial la boo xam ne bii ki doon diriger commission bi def loi boobu moo doon le président Abdoulaye Ba, ñi nga xam ne moo nekk léegi président tribunal de grande instance bu Dakar. Moom la ministre bi yebaloon, moo doon diriger commission boobu. Ñu def ci liggéey bu am importance ak juriste universitaires yi ñëpp bokk ci. Ñu def projet de loi boobu, mi ngi ministère.
Pour non seulement criminaliser affaire jaay garab yi, mais yokk daan yi financièrement et tout, def benn arsenal boo xam ne bu extraordinaire. Mais ba léegi loi bi mu ngi nelaw foofu, projet de loi bi mu ngi nelaw foofu. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, li nga wax, volonté de politique de du rek déclaration de guerre ak yooyu yëpp, président def na ko, ministre bi def na ko, mais moyens yi nga xam ne moom la ñu war a utiliser pour lutter, pour financer kii feuille de route bi nga xam ne moom la ñu waxoon. Xam ne volet juridique bi ci woon, système d'information yu élaboré en relation avec partenaires sous régional yi, ak ay stratégie de communication yoo xam ni, ak ay formation même dans les écoles, équipement logistique et tout ça. Loolu yëpp, financement bi, état bi mettre ko à disposition. Donc commission la boo xam ne bi dañ leen joxoon bopp te rocci làmmiñ bi, mënuñoon def dara malgré compétence yi ci nekkoon yëpp. Alors loolu moo tax ba léegi affaire bi doxul. Man, en juin 2019, man ma rendre suma démission parce que awma temps pour bu may perte ci ay caaxaan. Bon, booba ba léegi commission bi yëngatootul, doxagul, doxatul.
Mu ngay nelaw.
Je pense que buñ ko restaurer avec toutes les compétences qu'il y a dans ce pays, bu état bi décider li président waxoon, aller en guerre contre ces réseaux là, parce que nit ñu bari dañ ciy faatu. Aux médicaments yi, ñu bari dañ ciy faatu.
1 million de morts dans le monde, bu ñu sukkandikoo ci OMS.
Voilà. Et puis campagne yi aussi, il y a les la campagne de publicité mensongère yi nga xam moom la ñuy def ci télé yi, ci rajo yi, tout loolu yëpp.
Ci la bokk.
Programme bi ñu defoon prévoir woon na yooyu yëpp. Mais programme boo xam ne dañ ko war a financer, kenn financé wu ko. Ça veut dire que état bi amoo ci kii te c'était sur le plan international, relation yi ci amoon. Médicrime, docteur wax na ko léegi, Médicrime, état signé na ko, mais góobu ni sax ratifié nañ ko. Parce que bu ñu ko ratifié woon, dana entrer en vigueur ici au Sénégal. Te entré wu fi en vigueur. Donc yooyu yëpp mi ngi ci.
Docteur Sow, ma dellu si waat ci yow rek. Docteur, garab yooyu nga xam ne jaarul ci yoon te ñu koy dugal fii ci réew mi, ñan lay approvisionner, fan lay gën a dem? Ndax yàgg yàgg nañ leen a dégg ngeen di joytu ne fële ca Touba bari na ay bërëb yoo xam ne du sax ay pharmacie, ay boutique la, dañ fay jaayee ay garab te kenn mënu ci dara.
Waaw, xam nga mi ngi noonu, c'est-à-dire problème bi ñun xam nañu fi garab yi di jaar. Xam nañu fi muy jógee, xam nañu lépp. Maintenant, li am solo mooy application des sanctions. Maintenant, sanctions yu lourdes, comme ni ko maître waxee rek, arsenal bi ñu préparé, ñu mettre ko en œuvre dans le corpus juridique du pays, mais également moom application rigoureuse. Maintenant, dafa am volet, wax na ko léegi maître, mooy volet sensibilisation. Xam nañ ni Touba foofu maanaam genre centrale d'achat la. Am na yeneen marché yu mel ni marché Diaoubé. Dakar fii am na Kër Sëriñ bi ak yenn marché Thiaroye ci leen. Mais ñooñu dañuy approvisionner à partir de Touba. Donc ce qui veut dire quoi? Ce qui veut dire que donc il faut mu am une grande mission de sensibilisation boo xam dañ ko orienté vers Touba. Parce que xalif bi ci boobu ñu wax won ko méfaits yi am. Te jàpp naa ni ñun pharmaciens yi ñu ngi dem di wax, mais suñu kàddu dafa mel ni amagul résultat yi ñuy xaar. Donc comme gouvernement moom moo ëpp doole ñëpp, moo njaboote, mu yaakaar naa ni war nañu mën a dépêcher benn délégation interministérielle ñoo xam ne am nañ ci wàll, muy ministre de la Justice, ministre de la Communication, ministre de l'Intérieur, ministre de la Santé, ministre du Commerce, ba nga xam ni dinañ mën a def sensibilisation bu baax sur les méfaits et sur les risques. Dinaa la jox benn information, waxuma ko woon ci tubaab. Yaa 10 at yi ci passé, gis nga amoon na benn ay femmes yoo xam ne biir Touba ñu gis ci ñoom ay lakk-lakk ci seen partie intime. Mais bi ñu defee enquête bi, ndekete yoo benn médicament boo xam ne mu ñuy raxasee seen kanam, fekkee acide lañ ci def. Te malheureusement, bi ñu leen waxee ñu porter plainte, mujj ñu porter plainte pour que affaire bi mën a si, mais malheureusement dañ ko étouffé. Gis nga loolu, c'est des choses yoo xam ne tellement grave. Xam nga da nga wax 1 million de morts, mais li muy impacté au niveau sanitaire moo gën a dafa am solo, dafa grave aussi.
Absolument.
Moo tax ñu bu ñu amee beneen jàngat tamit, ñu gis ñi koy utiliser en général dañuy wax ne garab yi ñoo gën a moins cher. May wax ni léegi nii loolu daanaka lu ñu dépassé la, parce que aujourd'hui Sénégal, politique pharmaceutique mi def politique de générique la ak initiative de Bamako. Générique ak initiative de Bamako. Donc garab, feebar yu bëri léegi garab yi wàññeeku na. Rax ci dolli, beneen tontu bi am solo mooy yokku également industrie pharmaceutique yi defar garab Sénégal, yokku leen ci compétitivité ba nga xam ni léegi non seulement garab yi day wàññeeku, mais dina doy. Et puis ñu am suñu souveraineté pharmaceutique. Mais si communication bi itam dafa am solo sur les télé et rajo. Maanaam boo demee Côte d'Ivoire.
C'est l'État ivoirien moom mooy prendre en charge la communication au niveau des médias publics et privés. Yaakaar nañ loolu aussi bonne pratique boo xam ne Sénégal war na ko jël, appliquer ko, ndax ñi nga xam ni ñoom si boppam ñoo koy kii jot. Am na benn exemple moo la jox boo xam bu doy waar, mooy les aphrodisiaques là. Est-ce que xam nga ni boo jëlee aphrodisiaques yi, ñoom dem nañ seen sañ-sañ ba xam ne yokk dose bi, maanaam koo xam ne dafa war jël dose 50 milligrammes, ñu créé garab boo xam ne bu 150 voire 200 milligrammes. Ñu ci am na ñu bëri ñuy faatu, góor ñu bëri, ay mag surtout troisième âge, loolu la leen faat. Donc il faut que ñu arriver vraiment à contenir, d'abord sensibiliser nit ñi xam sur les méfaits, mais également, surtout également sur la santé publique, ndax maladie chronique, xam nga maladie chronique mooy loo xam ne yow da ngay faju tout le temps.
C'est ça.
Yow 10 000 francs, 50 000 francs bi nga war a fayee si bopp ci insuffisance rénale, ci insuffisance cardiaque, ci insuffisance hépatique, loolu xaj na ci koom-koomu réew bi. Donc il est important ñu mun a xam les méfaits, même dans l'économie. Gis nga, naa la jox benn chiffre moom la ñu tuddee antibiorésistance. Gis nga lii nii, buñ ci jógul bu baax, fii ak 10 at, 20 at ci kanam, Sénégal am na infection yu bëri duñ ko mën a faj, ndax garab yi ko war a faj doy duñu am efficacité, ndax microbe bi ci moom ñooy miin garab ju bon ji, nga xam ne dañuy am doole ba nga xam ne garab yu baax yi dootul mën la dara. Loolu la ñu tuddee antibiorésistance. Te calcul ñu def yëpp mooy su dee amuñu benn politique boo xam ne dafay wàññi antibiomicrobien Loolu su amul, nit ñu bëri daañu ñàkk seen bakkan, ndax antibiotiques yi yoon dootul am benn solo.
am doole. Maître Massokhna Kane, laataa ñuy jeexal rek, segam gis nañ ni dafa mel ni pas-pas bi moom moo xaw a manqué ci ñi jiite réew mi jamono ji. Kon dafa mel ni maanaam di ñaax askan wi, di gën a waxtaan ak ñoom ci njeexital yi mu mën a am, xañ na loolu moom mooy saafara si fii ñu toll.
Waaw, mais loolu kan moo koy def? État bi moo ko war a financer. Mooy ci li ma waxoon, feuille de route bi ñu defoon. Loolu yëpp, volet yooyu yëpp am na ci sensibilisation yeeg yooyu yëpp, waxtaan ak askan wi ci li leen di war a lor et tout. Loolu yëpp programme bi am na, projet de loi bi am na, yooyu yëpp am na. Li ci des rek mooy volonté politique bi. Mais volonté politique rek du def ay déclaration au conseil des ministres wala dans les journaux wala sur la scène internationale. Non, ay jëf la. Jëf yi nag, li ci gën a jiitu mooy je pense que comité de lutte boobu, buñ ko dundalaatoon, buñ ko restauré woon, parce que ay nit ñu jàmbaare ñoo ci nekk, ñu am compétence.
Dañuy jël tegtal yee ca nekkoon rek.
Jox leen ay moyens. Parce que comité bi ñëpp ngi ci, douane ngi ci, gendarmerie, police, ñëpp ngi ci. Vraiment, ordre des pharmaciens, ordre des médecins, tout le monde est là-dedans. Assemblée nationale bi ngi ci, conseil économique et social, ils sont représentés. Donc tout le monde est là-dedans. Te nit ñi, yëf yi daf leen ñoroon ñor boo xam ne bii vraiment bu extraordinaire la. Donc loolu volonté politique rek moo ci des. Donc j'espère que la nouvelle assemblée là danañ wax ci projet de loi boobu tudd
Pour criminaliser ko.
Parce que goma ni ministère yónnee na ko sax assemblée. Donc loolu yëpp ay dog-dog la yoo xam ni te xam nga trafic boobu dafa porté ci ay milliards yoo xam moo ëpp milliards drogue bi, te peine yi barewul, comme ni ko docteur waxe sànq. Moo tax ñu bare léegi dañuy
Dañuy virer jóge ci drogue bi dem ci médicament
wala yoo xam ni sax ay produits de beauté lañ doon jaay ci marché yi, dugg ci affaire faux médicaments yi, surtout affaire aphrodisiaque yi nga xam ne jigéen ñi ñooy ñëw di ko commander pour seeni borom kër. Donc loolu yëpp mi ngi ci. Alors donc vraiment ñu ngi ñaan état mu gën a liggéey ci affaire boobu, gën a jël ay responsabilités pour que problème de santé publique yi, parce que moo xam garab vétérinaire yi la wala garabu nit ñi, parce que dafa am, comme ni ko docteur waxee sànq, programme One Health boo xam ne bii day wane ni wéru jur gi ak wéru nit ñi dafa lëkkalu ko, ba nga xam ne li nga xam ne moom mooy impacté ci wéru nit ñi dafay aussi ci wéru Voilà.
Ci wéru jur gi. Jërëjëf, merci beaucoup maître Massokhna Kane, jiite woon comité national bi xeex trafic médicament ak exercice illégal de la pharmacie. Jaajëfal itam docteur Mouhamadou Sow, bokk ci ordre des pharmaciens du Sénégal. Mbokk yi, fii la ñu yem ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Ablaye Diop moom moo fare woon ci technique bi, sant ko Mbay sa Mbay ci digital bi ak Seydou Nourou Ba ci réalisation bi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Yeneen i xibaar tënk lay doon bu 15h jotee, incha Allah. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen.